Asalaamaaleykum téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel fii ci inforewmi.com. Mekk mel ni dellusiwaat nañ ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, fii nga xam ne moo di Touba Kër Ñang. Bu ñu ko waxee itam, xel yépp itam de delluwaat si itam ci jëmm ju baax ji lay di Sëriñ Fallou Niang Jeysun. Moom la ñu fekk si waat rek ngir mën a taataanaat ci rubrique bu am solo bi di kàggu mag ñi. Sëriñ Fallou Niang Jeysun, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa mawala. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asr, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sala li Muhammad wala li Muhammad bal bas bal baq baq baq. Bismillahi ta rahmaani ta rahimi ta. Te seeni jigéen te seeni góor am way am wërsëg, Yàlla yaari, Yàlla yaari. Muhammad mooy yonent, Yàllaay buur. Bismillahi ndukk bi rahmaani ndukk bi ndukk na ma góor ak jigéen, joomee joomee, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen fi man. Sa fekkee ne ma di leen maf, maa fekkee ne ma di leen maf, texee joxum naxee joxum, jumree jumree, jox na ma, jox na ma, jox ko, jox ko, indi ko, indi ko, laana laana, léegi léegi, gallaay gallaay, foqet foqet, am am. Sa nuqri'uka falaa tansaa xisaa inaa ataynaakal kawit kawit, wal asri innal insaana la fi xus xus, wal waalidaatu yur yur. Jox leen ma ko te dellu jooy. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak di ñuy déglu ci seen jokkookaay bii di Rewmi Info. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Niang Jeysun, tabarkàlla ci nuyooyu, tabarkàlla yaatu yooyu. Sëriñ Fallou Niang, ñu daal di ñëw nag ci wàllu mbayre. Am na ñoo xam dañuy bëgg mbayre, waaye mbayre kalaaka am, est-ce que ubbeeku du ci njëkk ba noppi? Am na ñoo xam dañu ñëw rek ne damaa bëgg mbayre, mën nañ leen defal mbayre, waaye mbayre bi day mel ni tàkku tàkkum bopp. Dañ la dégg tey suba mu mel ni da ngaa wàccaat wàcc ci suuf. Balaa nga am bayre, ndax ubbeeku duñ ko xool ba noppi? Am na ñoo xam dañuy tëju ba pare bëgg a bayre, ndax loolu mën naa ànd?
Xam nga, doomu aadama bi, li jiitu ci moom mooy yaramam set ba noppi. Nit bu yaramam setee day am bayre, ndax bëri nit koo xam ne tey fu nit ñi dem, bu nekkee ci ginnaaw dañ koy tudd. Li ko waral mooy yaramam daa set. Bayre nag lu baax la ci nit, ndax dafa am solo ci nit, ndax nit moom baax na ci ñëpp la gën, waaye rawatina ci koo xam ne doomu aadama boo xam ne day yëngu ci àdduna, bëgg am teraanga wala mu bëgg am njariñ. Ndax bayre day lu am solo loo xam ne maanaam bëri na, dafa bëri nag ay xeet, waaye bëri na ay càngat yoo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo rek, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suñu Borom day dogal dana ubbeeku ba noppi, dana am bayre. Waaye am na ay bëri yoo bayre yoo xam ne fi mu noonu nii boo ko laaloon tey, foo toll nit ñi dañ naan Muhammadul Muntaxa, Muhammadul Muntaxa, waaye du ànd ak ubbeeku. Am na bayre yoo xam ne nag da ngay boole mos mucc ak mos ak ñuy tudd sa tur, maanaam da ngay boole mucc ak mos ak siiw. Mooy bay am ay bayre yoo xam ne dañ koy liggéey, waaye am na ay bayre tamit nit ñi nañ ciy def attention bu baax a baax te xaw a moytu, ndax bëri na ay bayre yoo xam ne fi mu toll nii képp ku ko jëfandikoo da nga dugg kaso. Bëri na ay bayre yoo xam ne boo ko jëfandikoo sa ginnaaw ngay siiw, da ngay làq ba pare door a siiw, da nga faatu faatu goo xam ne réew mépp danañ ko yëg nga siiw. Bayre yu dafa jar a moytu. Moo tax bëri na ñoo xam ne bayre la ñuy wax rek, jël secret bi, ñu ne secret bi wax lu bayre la, nga jël ko jëfandikoo ko. Déedéet, bayre dafa am yoon, ndax yow miy ñaan tamit war ngaa xam kii ngay ñaanal nii ban bayre nga ko war a defaral, ba xam bayre bii nga koy defaral attan na ko wala attanu ko. Yooyu yëpp dafa jar a xool ci wàllu bayre. Waaye bayre daal lu am la, lu wér loo xam ne moom ñun suñu Borom baaxee nañu ci, yàgg nañ ci dimbali ay jaam Yàlla. Bëri na ay bayre yoo xam ne tamit ñoo xam ne dañuy nekk bitim réew, dafa am bayre, dafa am ay xeet. Bëri na bayre yoo xam ne fi mu toll nii boo nekkoon bitim réew tey bëgg nasaraan bu la gis dalay sopp ba du am ci yow sago. Fi mu toll nii maanaam bayre bu boo ko jëfandikoo da nga mujj yow na nga nekkal sax da nga leen yéem, ndax tubaab yi ñooy mujj di daw sa ginnaaw di la topp ngir bëgg xamante ak yow. Maanaam xam nga yooyu day lu doy waar loo xam ne dafa jar a bàyyi xel. Waaye nag nit moom na nga mucc ba noppi rek, ndax ndaw moom li gën ci moom mooy mucc, waaye bu muccee tamit mu am bayre. Nañu boole ñaar yëpp daal. Li ma wax léegi mooy mucc, mos ak siiw, yooyu daal na ko jéem a boole. Mooy loolu nag ay secret doon yoo xam ne moom Yàlla dogal na dañ ciy jëflante ak jaam Yàlla yi baax a baax. Ñi nekk bitim réew ak fii ci réew mi ñu bëree bëri, wax dëgg Yàlla xam nañu dañuy jógee Dakar ba Touba yi, ndax xam nga sëñ moom dum li tax xam-xam am solo mooy dafa bëri ñoo xam ne bëri na loo xam ne fi mu toll nii xam-xam rek ko mën a lijjanti. Ndax sama ruum bii nga gis jamono ji nekk ak kilifa ñëw fi goo xam ne maanaam toog lay tax mu toog fi mooy bu doon alal jógee Ndakaaru ba Touba, bu doon alal tey du ñëw ci man. Kon da nga xam ne kii li fi indi xam-xam moo am solo. La tax mu ñëw nag loola xaalis da ko mënta lijjanti, ndax waaye bu fekkoon xaalis ko lijjanti as ci man. Kon xam-xam moo koy lijjanti. Yàlla dogal mu ñëw ñu jëflante ak moom, loolu lijjantiku. Bëri naa ci ay wóllare yoo xam ne noonu laa wóllante ak ñoom. Moo tax léeg-léeg dañ may woo Ndakaaru, ma dem am fa ay fan di jëflante ak ñoom. Wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax wolof dane moom ba may jàng xam-xam la ma sama góor ga waxoon rek, ñaan moom li ci am solo rek mooy koo xam sa nitu démb doon sa nitu tey. Waaw, boo ko def rek xamal yaa ngi am résultat. Waaye woote maanaam bu nit ñëpp ñëwee, 10 nit bu ñëwee, maanaam juróom-ñeenti kenn sa aajoom faju, benn ci faju, kooka bu demee du la dara du andi keneen. Waaw, li am solo mooy jàppal ni 10 nit buñ ñëwee, nit ñun duñ Yàlla, waaye nag suñu Borom wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Buñ ñëwee dañuy jëflante ak ñoom ci xam-xam, Ñu teg ko ci xam-xam bu wér. Ñun duñ war suñ bopp, duñ war Yàlla, duñ war doomu aadama. Ñoom tamit nañ fexe ba buñ dee ñëw ci ñun, ñu yéene yéene ju sell. Loolu mooy waral maanaam buñ ñëwee ñu jël lépp bàyyi ko Yàlla, Yàlla faj aajo yi. Waaye mosuñoo jëflante nit daal mu woñu ne sëñ bi la nga ñu defoon gisuñ ko. Loolu daal ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Niang Jeysun. Dama dégg xaatim Souleymane lu ci bëri ci wàllu buntu wàllu bayre, te ñu ci bëri dañu naan am na attention boo xam ne boo ko deful mën na laa duggal ci yoon woo xam ne wax nga ko léegi rek, bayre bu ëppee yóbbu la ci maanaam caabi féete la ginnaaw muy kaso. Wàllu xaatimu Souleymane ñu ci bëri dañu ne am na ay façon, am na ay buntu ñu ko war a jàlle. Loolu lan nga ñu ci mën a indil ci ñi nga xamante ñu ngi yëngu ci wàllu bayre?
Waaw, xam nga xaatimu Suleymaan day xaatim bu doy waar boo xam ne fi mu toll nii ñu bëree bëri dañ koy wax ne waaye xamuñ ko. Xaatimu Suleymaan, xam nga sunguf ak ren sax suñu borom mi ngi ko wàcce ci yonent Yàlla Suleymaan, ndax Suleymaan dafa nekkoon koo xam ne suñu borom da koo tàggataloon jinne yi ak jinne yi ak ñanaaw yi ak mbooleem rek, suñu borom da ko tàggataloon lépp. Inna saqarnaa maa Daawuda al jibaala yusabbihna wa tayra wa kunna faa'ilin. Daawuda mooy waajuru yonent Yàlla Suleymaan. Suleymaan moom moo fi wër Daawuda. Bi mu ñëwee nag suñu borom da koo tàggatalee mu am nguur goo xam ne maanaam nguur gu kawe. Loolu la ko mayoon dafa amoon benn jaaro bu mu takkoon. Loolu nag lañ naan xaatimu Suleymaan. Jaaro boobu dañuy wax ne xaatim boobu noonu moo ci nekkoon. Xaatim boobu nag dafa am yu bëri bëri yu mu laaj, ndax dafa am maanaam juróom-ñaari maanaam biddiw, mooy Suhal, Suhra, Xataarit, Samsu, Xamal, Mustara ak Mariix. Juróom-ñaari biddiw la yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am heure bu muy fenk, heure bu muy fenk ak heure bu muy fenk ak heure bu muy suux. Faaw nga xam ko. Bu ko defee tamit bunt yi tamit dafa am noo koy duggee. Booy tàmbali xaatim bi di dugg, bunt bu nekk am na foo ko war a duggee ak bis boo ko war a dugg ak booy dugg, booy tàmbali looy wax. Fi mu toll boo koy tàmbali am na looy wax loo xam ne danga koy wax, boo koy tëj am na looy wax. Boobu boo ko liggéeyee juróom-ñaari fan, bis bu nekk benn, képp ku tawat wala képp koo xam ne dafa ñàkk bayre wala képp koo xam ne dañ koy kii, dañ koy kii. Am na juróom-ñaari tamit ay rawxaan, am na juróom-ñaari maanaam turi Yàlla, am na tamit juróom-ñaari xuddaam yoo xam ne mooy juróom-ñaari jinne yoo xam ne ñoo seq loolu. Bu ko defee yooyu yëpp faaw nga xam leen. Xanaa xamoon ne jinne yi sax ci seen biir am nañ ay giir yoo xam ne maanaam dañoo wute. Am na juróom-ñaari jinne yoo xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Fallu way na leen ci ak xasaayit, mooy min auzu billahi mina shaytaani rajim, min mahsharal jinni axasna nafara ashaba xayral xalqi minhum xafara mungsir wa naasin wa mungsir wa naasir saraxin wa saasiru wa xaamir ibni jaasirin wa maasir wa saahibu samhati fa huwa aqrabu fa haula xafisuhum la yaqrabu. Juróom-ñaari koy jinne la ñoo xam ne secret yu képp ku ko xam, bëri na ñoo xam ne dañuy toog seen naan seen kër yi day lakk, wala dañ leen ñoom luñ am mu yàqu, wala oto bu ñu yor day accident, wala yu mel noonu. Loolu fekk bëri na jinne yi suñu borom da leen a kàttanal, ndax jinne néeg bi ñu nekk ni tey mën nañu nekk fi am fi ab immeuble, ñoom ñu nekk ci seen biir di def lépp, am fi marché lépp, te yow doo ko xam. Ndax innahu yaraakum huwa wa xabiluhu min haythu la tarawnahum. Suñu borom nee na ñoom dañ leen di gis te yéen du ngeen leen gis. Kon yooyu moo tax yooyu dafa jar a moytu. Xaatimu Suleymaan nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga xam ko, da lay tàggatal jinne yi. Bëri na ñoo xam ne ci la ñuy jaar di tàggat jinne yi, di leen liggéeyloo force ñu ko def te duñu ko sañ bañ. Yooyu yëpp day xam-xam yoo xam ne yu jar a xam la. Waaye bayra daal moom lu am la, waaye Yàlla dogal na tamit ñu ngi ciy jëflante ak jaami Yàlla yi, wax dëgg Yàlla, di dimbalante ak ñoom ci yu am solo daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Niang Jeysun, tabarkàlla, yaakaar naa loolu am na solo lool ni nga leeree itam ci wàllu mbayra. Yàgg nga ñu yàgg nañoo toog itam nga ma ciy leeral lu am solo, moo tax itam sama xel dellu si waat loolu. Sëñ Fallou, ma ñëw ci wàllum càngat, tuddoon nga ko léegi si sa biir jotaay bi ngay wax léegi wàllu càngat. Càngat dafa am ñoo xamante ñu ci bari bari dafa mel ni naam ka koy joxe sax mën naa baax, waaye léeg-léeg dafa mel ni itam kay dem ba koy jëfandikoo day mel ni ci ab diir war balaa mu koy jëfandikoo mën naa saafara ba mën naa yàqu, càngaay ga mën naa yàqu, te naam ka koy jox leer na ko, biir na ko saafara bi mu koy jox lu baax la. Mu mel ni dafa am ay mbir yu baree bare ak jotaay bi ñu ko war a di sangoo, yooyu yëpp tamit war nañ ko leeral askan wi.
Waaw, xam nga wàllu càngat day doy waar comme ni nga ko waxee noonu rek. Xam nga bëri na nit ñoo xam ne tey dañuy bëgg lu baax waaye seen mbir du sell. Ñun nag li ma la wax léegi, li maam ñun dafa am nu ñu doxee noo xam ne ci loolu lañ nekk. Mooy ñu dañu jëfandikoo ci wàllu xam-xamu jinne, dañu jëfandikoo ci xam-xam bu ñuul muy sunguf ak ren, dañuy jëfandikoo tamit ci alquran. Nit ki bu ñëwee dañu xool li nga xam ne moom méngoog mbiram. Ñi nga xam ne bëri na ñoo xam ne tey dañuy ñaan lu duñu ay jullit, ñooñu sax mën nañ leen a ñaanal, ndax am na maanaam sirru Umu Musa, maanaam am na secret boo xam ne loolu rek moo ko tax jóg, mooy ñaanal ko dul jullit. Te jëflante na te ay nasaraan yu bëree bëree bëri yoo xam ne ay kilifa ñoo fay dem, gis leen ñu am jafe-jafe, ñu woo ma boole ma ak ñoom, ma jëflante ci ak ñoom, Yàlla defal leen lañ bëgg. Ku dul jullit. Waaye nit ñi dafa bëri ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ni ñu war a sellee dëgg-dëgg sellewuñ ko. Bu ko defee ñooñu moom bu ñëwee ci Sëñ Fallu Ñaŋ, li muy jëflante ak ñoom mooy day jëflante ak ñoom ci wàllu yi nga xam ne day kenn ku nekk dana xool ba xam war naa mën a xam nga nit li ma la wax léegi rek, maanaam nit daal lépp li koy kii mooy faaw nga mën a seet, mën a seet seet gu wér. Waxuma nag nit ñëw nga koy làmbatu naan ko ay ku gàtt keek comme ni ko nit ñi defee, ku xees keek yooyu du seet. Nit ki day ñëw nga ne ko jàkk, seetal ko ni ko lii ak lii ak lii ak lii mooy sa mbir, mu xam ne li nga ko wax lépp dëgg la, mu jëflante ak yow, nga wan ko lu leer nañ, mu xam ne yow mii am nga xam-xam.
Mais wàllu seet am na ñoo xam dañu ñëw tàmbale wax la seen jotaay, seen bunt, wala yow boo ñëwee jarul ngay wax dara?
Déedéet, man boo ñëwee ci man bu may seet damay tëral seet gi rek. Man suuf lay seet, suuf lay seetee. Boo ñëwee bu ma tegee suuf si seet, Dama lay wax ba wax la loo xam ne maanaam yow xamoo ko woon ci sa bopp sax. Bu dee tawat moo nekk yow, dama la koy wax. Bu dee da nga am jafe-jafe ak sa soxna, dama la koy wax. Lu mën a ñëw, dama la koy wax ci seet gi. Loolu amul lu ma ci kii, waaw. Bu ko seetee tamit ci biir seet gi, damay wax ne ma kii lii ak lii moo koy saafara. Bu dee koo xam ne ku sell nga, dama koy xam ci seet gi. Bu dee ku sellu, dama koy xam. Su ma jógee ci loolu, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dana la defal la nga xam ne moom méngoo la. Bu dee damay jëflante yow ci wàllu yeneen yi, ma jëflante yow. Bu dee ci xam-xam mu ma jëflante, bu dee ci alxuraan ma jëflante yow. Waaye li am solo daal mooy càngat moom lu am solo la, lu wér la. Te tamit dañ koy def. Càngat tamit dafa doon loo xam ne bëri na ñoo xam ne tey dañuy joxe càngat waaye mënuñ koo aar. Ci misaal, tey nga ñëw ñu jox la càngat rek ne la demal, nga dem, bala nga àgg mu yàqu. Càngat dañ koy aar. Am na ay araf yoo xam ne dañ koy bind, kaaf, laam, miim, daal, kalmadu. Am na noo koy bindee, am na benn loo xam ne da nga koy boole moom, loo xam ne bëri na fii.
Da nga koy codé.
Du ma ko codé, du ma ko codé, ndax man li ma dama bëgg ki nga xam ne sax dafa toog ca Siin. Xam nga Sénégal war nañoo toll foo xam ne fi ñu toll nii xam-xam, nit ki war naa mën a am xam-xam bu wér boo xam ne maanaam bu tëddoon tey ba biir daaneel jabar soxnaam daaneel ko wala doomam wala kenn biir buy metti, mu mën koo saafara te du dem hôpital, ba bàyyi ba xëy door dem hôpital. Yooyu noonu dafa nekk loo xam ne maanaam nit ñi dañ ko war a xam. Xam nga ma la wax bu baax a baax, nit ki war naa mën a xam luy faj boobu metti. Ki nga xam ne day def wàllu examen, doomam day def examen, mu war a dem di ko ñaanal, kooku war naa xam loo xam ne tey secret boo xam ne day kuy examen boo ko defee mu am. Yooyu yëpp xëy na bu ko waxtaan bi laajee, dana la leen ci may ay secret yoo xam ne képp ku bopp buy metti daaneel, boo ko defee ci sensé, insha Allahu taala, suñu borom dana ko saafara. Képp koo xam ne biir bi metti dalee daaneel, boo ko defee suñu borom dana ko saafara. Waaw, lii nag moom ab secret la boo xam ne da nga koy def. Boo bindee saafara bi ba noppi, da nga koy jël nga bind baat yu am na loo koy def, boole ko moom, jox ko. Jinne du ko yàq, rab du ko yàq, dëmm du ko yàq. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañu naan dëmm du ko jàpp, waaye bu demee ci sëriñ, saafara su mu ko jox day yàqu, muy sango saafara du ko jariñ dara. Wala koo xam ne dafa umu wala cat jàpp ko, kooko cat da ko jàppoon, li feeg saafara baa ngi cat cat fu mu génn sax, bu ko nit xoolee, xanaa xamoon ne cat nit benn nit moo lay catu, waaye ñeneen ñi nit dañ lay dolli cat. Da ngay dajee koo xam ne maanaam làmmiñam dafa ñaaw, mu catu la, nga jógee fa, maanaam cat yu topp la, yeneen cat yi dinañu ñëw sot. Nit daal dafa war a nekk koo xam ne ku set, koo xam ne maanaam yaramam dafa set, mu nekk ci li mu war a nekk, di góorgóorlu, Yàlla dimbale ko. Waaye nit ñi nañ góorgóorlu te bàyyi xel Yàlla bu baax a baax, ndax loolu am na solo daal, waaw.
Mu mel ni ñu des ci simili taxu ko bari lool. Sëñ Fallou, damay ñëw, mënumaa ñàkk ñëw tamit ci ñi nga xamante ni dañoo am jafe-jafe ci wàllu, maanaam ñoo xam dañuy wut wàllu wut, bëri na façon. Am ñoo xam ni mbirum kayit moo leen yitteel, am ñoo xam ne lii moo téye seen i mbir ngir seen mbir mën a dox. Wàllu kayit, ñi nga xam ni dafa mel ni dañu naan ñoom dafa mel dañ cee am ku mu te daal, maanaam daal am, maanaam seen yaakaar da ci tas saa su ne.
Waaw, xam nga loolu moom ñun suñuy maam kenn ku nekk xam nañ leen ci wàllu ñaan Yàlla, ndax askanu ñangeen moom ku ne xam na leen, ay aafe aafe lañ di ay jolof jolof. Kenn ku nekk xam leen ci wàllu ñaan Yàlla. Nekku ñoon ay buur, waaye buur yi fonkoon nañ leen, tegoon nañ leen ci seen béréb, ndax dañoo nekkoon ci li ñu war a nekk. Loolu moo waral maanaam xalwa boobu nga xalwatu bokk na ci li nga xam ne day yombal ay mbir, ndax nit ki dana nekk koo xam ne da nga koy jox càngat wala dara, mu ne du gis dara wala yu mel noonu, fekk maanaam dafa am lu jiitu ci moom, dafa am lu nekk ci moom, da nga ko war a dindi ba mu set nga door koo taxawal. Maanaam li olof di wax naan ab ndaa bala nga koo duy da nga koy raxas, doomu aadama da nga koy raxas. Am na ñoo xam ne dañoo am lu nekk ci ñoom loo xam ne loolu faaw mu dañ ba noppi nga door leen. Loolu nag dafa am loo xam ne nag xalwa rek nga mën a def, mu wan la ne kii kat lii ak lii ak lii mooy gàllankooram, saraxel nangam ak nangam, sarax yooyu nga jël ko génne ko def ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Boo ko defee suñu borom dana ko raxas. Bu ko defee boo ko joxee càngat ngir mu ubbee ko day yomb. Waaw, ba waaye ba tey tamit ñun danañ ko wàllu kayit yu danañ ko ñaanee ci benn secret boo xam ne suñu maam yi ñoo ko daa jëfandikoo, muy kamil bu nga xam ne juróom-ñetti xale ñoo koy jàng, yoo xam ne amaguñ, nekkaguñ ba ay baalix lañ, waaye maanaam mosuñoo mooy Yàlla, ñoo koy jàng. Am na nu ñu koy jàngee, am na fu ñu koy jàngee, am na sarax ñu def ba lañ koy jàng. Suñu maam yi ci lañ daa yoroon di ci fal buur yi, buur bu ñu bëgg fal ci lañ lay fal, ku ñu bëgg folli ci lañ lay folli. Loolu suñu borom jox ñu secret bi, ñu ngi koy jëfandikoo, yàgg nañ cee dimbali ay nit. Képp koo xam ne foo mën a nekk ak jafe-jafe boo mën a am, boo xam ne dem nga fu ne mën ta faju, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu la defalee loolu ci kàttanu suñu borom, da nga gis ci ni mu gën a gaawee, te lépp alxuraan lay doon, dara lu tàq du ci nekk, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Niang Guèye Sun fii ci Touba, bërëb bu sell bi Touba Mbacké, fii kër Touba Kër Niang. Tabarkàlla, mu mel ni itam li ñu jagleloon ci waxtu daal dinay jot, waaye doyaluñu, daañu ñu joxaat beneen jotaay, ndax ni ma ko waxee itam jotam moo ko dul may lool. Waaye tamit ginnaaw si rek ngir askan wi mën a daal di jariñu seen rubrique bu am solo bi di kàggu mag ñi. Sëriñ Fallou Niang Guèye Sun, looy tàggatoo téléspectateurs yi nga xam ñoom ñuy bàyyi xel ci Info Réew Mi?
Di sant Yàlla bu baax a baax rek, di leen ñaanal, di gën a soññaan nit ñi rek ñu gën a góorgóorlu ci seen diggante ak seen borom, ndax maanaam adduna moom li am solo rek mooy jaamu Yàlla, ndax nit bu fekkee jaamuwul Yàlla, nit ku nekk faaw nga jaamu dara. Boo jaamuwul Yàlla faaw nga, ñi jaamuwul Yàlla sax ña nga teg ay xeer wala ñu teg ay bant di ko jaamu. Kon yow mi nga xam ne suñu borom def na la nga ab jullit, góorgóorlu ci jaamu Yàlla lépp loo ci man, da nga gën a fonk sa diine bu baax a baax. Te nit ku nekk na dem jàngi diineem te xam ko. Te borom kër yi tamit léegi yi may xam-xam yomb na, nañ góorgóorlu fexe ba xam lu ñu mën a taxawoo seen njaboot, ndax bëri na yoo xam ne tey kenn warut a dem ci kenn naan ko defal ma lii wala defal ma, nit ku nekk war na koo xam këram. Ñun nag loolu rek moo ñu ñor, loolu moo ñu yitteel, bëgg ka nekk ba siin sax bu déggoo suñ xam-xam bi mën cee jariñu. Loolu rek mooy suñu yitte, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen, yéen tamit ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu taxaw leen, ndax li ngeen def ni yombul, ndax jógee fa sori ñëw maanaam ba fii ngir sàkku xam-xam, Wax dëgg Yàlla, ngir xettali doomu aadama, te xam nañ ne lépp xettali doomu aadama yi dong nga leen ci neex, ndax mënoon ngeen dem jëli leen, waaye xam-xam moo leen doon ngeen nekk ci. Kon Cheikh Mamadou Mountakha, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu taxaw la. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Sëriñ Fallou Niang Guèye Sunna fii kër Touba Kër Niang, fii ci bërëb bu sell bi Touba Mbacké, ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxa daare ni ci barke yonent bi, ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam, di jàmbaar lool ci wàllu lii nga xam ne ci wàllum xam-xam, ñu xamee ko bu baax a baax fii ci bërëb bi nga xam ne fi lañ ko fekk si. Di nuyuwaat mboolem équipe bi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom, di nuyuwaat ci wàllu éclairage bi ak caméra bi soxna Mame Diarra Gueye, jigéen su mën góor, ñu di ko santaat bu baax a baax, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu réalisation bi ak montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda, moom it ñu ngi koy beral cant ak ngërëm, di jàmbaar lool. Mboolem équipe bi yëpp, ku lim da ngay daal di yum, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, ci seen rubrique bu am solo bi di Kàggu Mag Ñi. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga am daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa qina wa kulna wa wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun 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 alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla.